Acca mooy noonu, ñu ngi amaat mbégte kontaante jàkkaarloo ak yéen ci site bu mag bi di Lutte Motivation, di leen jaajëfal. Waaye tey nag ñoo ngi fi nga xamante ni mooy benn baraak, seet si champion, seet si ndaanaan, seet si kenn koo xamante ni kenn dootu ko présenté ci làmb, muy Boy Diop numéro 2, le grand champion. Waaye mu am combat bu spécial ci diggante mag ki nga xamante ni mooy Jeex Jàmm, le 20 août ci arène nationale. Ndiaye Production moo fa jaar. Waaye damay profité rek di nuyu ki nga xamante ni mooy Cheikh Sey ak Cheikh Bass. Maa ngi leen di nuyu, ñooñu ay waay lañ. Waaye mbokk yi, damay bàyyi ki nga xamante ni mooy Boy Diop numéro 2 mu nuyu ndeg yéen, bu ko defee ñu woy li nga xamante ni mooy waxtaan bi. Boy Diop, maa ngi lay ziar.
Khalil, maa ngi lay fay, di sant Yàlla, di julli Seydina Mouhamed sang-sang yi, di sant sama ñaari waajur bu baax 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 baax. Xam nga, di ñaan ci réew mi jàmm. Waaw, di ñaan Yàlla suñu borom mi dara teewul, Yàlla dolli jàmm ci réew mi. Xam nga, di nuyu waa Yëmbal, benn barak, Kër Massar, Malika, ñàkk ñàkkarob, Tivaouane Peulh. Xam nga, fépp supporter yu Diop 2 nekk rek di bëgg Diop 2, Diop 2 mi ngi lay nuyu bu baax a baax a baax.
Si loo ne?
Waaw, maa ngi nii, alhamdulilah, tawfeex.
Nekk ci wàccaay.
Waaw, nekk ci wàccaay bu baax a baax a baax instant bi, waaw.
Mais mbër, am nga combat bu spécial, combat bu dangereux, combat boo xamante ni combat espoir la. Yàgg Jeex Jàmm, lan ngeen nar le 20 août ci arène nationale?
Waaw, au passage di nuyuwaale Fallou Ndiaye, le promoteur numéro 1, xam nga, ak Ndiaye Global Business. Xam nga, Fallou promoteur numéro 1 bi ñu koy woowee, da ko wuyoo, ndax ku décroché lu toll ni combat Diop 2 Jeex Jàmm rek. Kon xam nga ne yow xam nga fi mburu mi tàngee, xam nga fi muy xoyom xoyomee. Di ko nuyuwaale au passage bu baax a baax. Waaw, combat bi combat la comme yeneen combat yi ma daan bëre. Adversaire la comme yeneen adversaire yi ma daan bëreel, adversaire la comme yeneen adversaire yi ma passé. Xam nga, waaw, li war mooy joxe cër, respecté ko, xam ne bis bi du bis bu ndaw, du bisu como, du bisu caaxaan. Waaw, lépp li nga xamante ni dañ koy def ci làmb ji rek muy neex, kattanu Yàlla ak mbaaxam, man Diop 2 maa ko fay def bu neexee Yàlla.
Ni coow li bëri si Instagram bi, si TikTok bi, foo dugg gis Jeex Jàmm ak Boy Diop numéro 2.
Waaw, amaana daan naa bëri muy am coow, mais bii da cay rewati. Waaw, bii da cay rewati, mais xëy na nag ñun ñaari mbër yi ñoo toll noonu. Waaw, parce que dañu bis du tuut borom lay tollool. Waaw, ñun ñoo toll noonu quoi. Amaana moo tax réew mi ñëpp di coow Diop 2 Jeex Jàmm, Diop 2 Jeex Jàmm.
Waaw, nan ngay waajalee li nga xamante ni mooy làmb ji?
Waaw, làmb ji ma ko waaj comme ni ma daan waajee samay làmb rek, si entraînement yeeg, si préparation physique beeg, xam nga, contact yeeg lépp, ak ñi nga xamante ni ñooy samay kosu. Xam nga, ku si mel ni Morfal, di ko nuyuwaale au passage, grand Zungale, xam nga, moom ma yor salle, xam nga, l'international bi maa ngi koy nuyuwaale bu baax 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 baax, kosu booy ñaa, xam nga. Waaw, waaj nañ ko daal comme ni ñu daan waaye yeneen combat yi, pare nañ physiquement, moralement, lépp pare nañ ko.
Mais instant phase de récupération nga ne?
Waaw, instant bi ñu toll nii ñu ngi si récupération yi, di dallu, xam nga, di xaar le jour ji, incha Allahu rabbi, dimanche, Yàlla mi dara tawul suturaal ñu, may ñu ndam ci kaw Jeex Jàmm.
Est-ce que xam nga ni am nga combat?
Waaw, am naa combat.
Léeg-léeg doo tëdd ba guddi sa xel dem ci Jeex Jàmm?
Non, nag du ma ko bàyyi xel nag, wax dëgg fa Yàlla, du ma ko bàyyi xel, du ma ko bàyyi xel si làmb.
Ak làmb ji nu mu rëyee nii.
Parce que xam naa ne bu ñu eggee, xam naa bu ñu eggee ci gatsa gatsa ga, waaw, lépp lu fay neex maa koy def, moo tax bàyyi ma ko xel.
Xam nga mbër mi?
Waaw, xam naa bu baax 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 baax.
Ay qualité bëreem.
Waaw, qualité bëreem moom, wax dëgg fa Yàlla, nekk na loo nga xamante ne ni man yéemu ma quoi, yéemu ma.
Lox yéemu la?
Waaw, damaa xam ne yéemu ma rek, parce que fort boo gis plus fort a ko mën.
Fort boo gis?
Plus fort a ko mën.
Yow yaay plus fort?
Waaw, Diop 2 le plus fort. Waaw, man maay plus fort, te bu soobee Yàlla ak yonent bi, bu dimanche dinaa confirmer ni Diop 2 mooy le plus fort, incha Allahu rabbi.
Mais yaa ngi bëri mbër moo xamante ne bu jàppee du bàyyi, te bu dajalee làmb ja jeex, ndax yaa ngi sóoraale loolu?
Waaw, ak adversaire am, ak adversaire am. Man bala maa bëgg trop, bala maa kontaan dëgg dëgg dëgg, di bëre mbër muy bëri. Man ba si contact ba ma saan see mbër buy bëri si heure bu ñu bëree rek ngay xam ne Diop 2 plus fort bi muy woote mi ngi si moom.
Mais moom loolu la wax, nee na moom mbër moo xamante ni day jël si la gën a mëne, te yow da ngay jël si.
Waaw, man damay jël si. Dañuy daje, te buñ dajee si kàttanu Yàlla ak mbaaxam du yàgg.
Mais laalaa ngeen bëri yéen ñaar, am njaay joxul Jóob bi.
Mun da ñàkk, faaw mu am.
Day am.
Force la, force la. Doomu Yëmbal bi ngay waxal de, l'enfant bien préparé de sa génération, man ngay waxal, man tapet dawul sama yaram, Yëmbal laa dëkk.
Te li mu gën a jaaxal, bu jàppee day xeex moom.
Waaw, loolu ba tey neex na. Man daal xam nga laay bañ. Ah, mu ñëw taxaw ci ruuxu saako ya di daw, mais bu taxawee am njaay joxal Jóob, loolu bëgg naa ko trop si sama diggante man ak moom.
Kan moo ñu ko dóor?
Man maa ngi njëkk a dóor si kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Maa ngi njëkk a dóor, maa Maa ngi njëkk a dóor, maa ngi njëkk a jàpp, maa ngi njëkk a bëre, maa ngi njëkk a daan sooba Yàlla.
Loolu nga wax de. Nan nga gisee état de forme?
État de forme kan?
Jeex Jàmm.
Non, bàyyi ma ko xel sax nag, wax dëgg fa Yàlla, bàyyi ma ko xel.
Léegi doo dugg sax xool affaire.
Barki Serigne Saliou Mbacke, ñaaroon laa mos a saan combat am de stade la. Des fois xanaa nga dugg si TikTok bi di romb nii ba seen ay combat am wala dara nii. Man maanaam man sama niveau dépassé na muy jël ay adversaire, ah, Taxaw naan damay wëraat seen i combat wala li war la. Am naa ay coach ñu ma ci war a liggéeyal. Ku si mel ni Morfal, ku si mel ni Zungale, Grand Saloum, ñooñu man ñoo naan ma nii ak nii, nii ak nii, nii ak nii ngay def. Kon man maa ngi ci tànk yooyu. Te car macha Allah aw ma bëre, aw ma lu ma si tële wu ma si dara.
Ma dégg mu ne Boy Diop mënul bëre su jour ba la 20 naa ko def cuune. Yooyu wax na la lay def.
Mais waxoo dafa ma dara daan la ma def man, parce que man moom bu toogee ni Boy Diop mënul bëre, amateur yi ñoo njëkk a bañ loolu. Amateur yi ñoo njëkk a bañ loolu.
Te champion nga.
Waaw, man moom sama mën a bëre moom du cadre damay toog di ko wax sax. Amaana maanaam dama koy confirmer nit ñi gis ko. Xam nga toogoon naa ni leen man sama champion du ma ko doon ci ay wax. Du ma ko doon ci ay média toog di wax ratatati. Non non, dama koy jëf ñëpp gis ko. Moo tax su ma waxee day neex. Waaw, parce que tey amaana sax kii wax dafa jëf mu neex. Waaw, kon man chaque jour rek tànk boobu laay doxee chaque jour, mais du ma doxee ni carrément damay ñëw di wax pour doon champion, jamais de la vie. Damay liggéey pour doon champion.
Neen la 20 du indi ngemb lu mat, du ko indi parce que ki muy bëreel mooy loolu, moo toll noonu.
Waaw, loolu bu ko waxee day wax lu ko neex rek, doo ni ngemb lu mag, doo ni lem, doo ni ngemb bu mag quoi.
Bu mat.
Waaw, kon loolu bu ko waxee da ko wax, dafa wax lu nga xamante ni moo ko neex.
Moo dafa mel dafa oyofal làmb ji quoi.
Billaay oyofal na ko ci seen i bët, waaye moo la gën a xam ni moom si boppam làmb ji xaalis sax ba oyof ak a xam loolu. Yéen lay jéem a change moyen di dof dof lu jeex jàmm de barki Seydina boo ne ko koo gën a ragal si àdduna mun la Diop de ñemewu ma.
Mais jeex jàmm lan lay ragal ci yow Boy Diop?
Non, dama ko xam rek, dama ko xam.
Yow gis nañ signature yooyu noonu di kii.
Non, làmb ji làmb la, maanaam daa wax jox ma, ma wax delloo ko.
Di ko door dënn ak yooyu.
Xëy na maanaam Xëy na maanaam daa wax man li ma wax gën a génne ko moom li mu wax quoi. Waaw, xam nga ñun ndeysaan amaana Yàlla suñu borom dafa def dañoo am dégg-dégg. Waaw, te dégg-dégg nag dafa am solo si doomu aadama. Waaw.
Mais le 20 soo bi nan nga ko nar a def? Parce que dégg naa mun a soo bi jaaxalu ko, meew ko jaaxal, meew bu tàng.
Ko ay waxu dof lay wax.
Ay waxu nit lay wax de.
Barki borom Tuubaa ay waxu dof lay wax. Xamante ni soo mi jaaxaloo ñoom, soo mi lan ragal. Barki Serigne Bamba, soo mi bis bu ma sottee ko soo mi ba dongali. Foo tuna dégg booy jóobee foofu làmb ji bu la neexee boo yoree sa xaalis teg.
Mais làmb ji moom dégg naa si ay kaaw ak yooyu.
Non, am na ay teg yu méttee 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 méttee.
300 000, 200 000.
Yow xam nga ne waa Yëmbal ku leen woo ci teg rek, ah ku leen woo ci teg rek woo nga ci naar guuxum soow. Waaw, Yëmbal moom ñëpp xam nañu ay naaxu mbayaare fi ne. Te gone dañuy teg si làmb ji lépp luñ pare pour teg ko ñoom waa NGB, ñun waa Yëmbal pare nañ pour teg lu ko raw. Man mbër mi bëri sax damay teg looloo gën a garaaw.
Moom nee na làmb ji daam lu mu ko jaral parce que ñi nga xamante ne ñoo nekk ci ginnaawam ay Talfa, ay Boy Dakar ak yooyu noonu moo tax mu nar a teg bakkanam.
Man ñooñu xaw ma leen, ñooñu muy wax xama amaana moom moo leen xam, mais man xaw ma ñooñu sax. Ñooñu man lijjantiw ma leen, xaw ma leen. Si ay dégg, man sama bopp laa xam. Xam nga man li may dégager laa xam, man li may sentir laa xam, li may joxe laa xam.
Mais Talfa da koy jox esprit gamer bi.
Waaw, yooyu ay ñoo loolu ñoom seen problème la. Loolu ay affaire tapette la. Loolu ay affaire tapette la, ay xaw ma gamer xaw ma, loolu yëpp ay affaire tapette la. Ñoom duñ gém kenn, seen lamiñ moo bëri. Xam nga ñuy wax, mais amaana bis bu bisu la fin incha allahu rabbi dinañ xam ni la santé c'est pas bon et les médicaments variés. Maa leen gën a dof fop.
Li nga wax di waxaat ko.
Déggoo ma, bu la fin dinañ xam la santé c'est pas bon et les médicaments variés. Maa leen gën a dof aller, maa leen gën a dof retour. Ñoom ñëpp ma jaar seen kaw jàll, barki sëñ Fallou, ragal ma loolu.
Ñoom ñëpp nga baatareel.
Ñoom ñëpp ma jaar seen kaw jàll.
Un contre.
Waaye ñoom 1 contre 10 bu leen neexee ñoom la rek. Waaw, man attaquant laa, damay attaqué koñe gañe bu soobee Yàlla.
Mais boo ñëwee gis Talfa ci ginnaawam.
Waaw, yow man sama ginnaaw moo gën a riis seen ginnaaw 10,000 yoon. Bokkul. Waaw, man ku su mel ne sama turandoo Boy Diop, ñoom Saloum 2. Ñoom a indi ñoom général Maleko, ñoom Bulldozer, ñoom armée. Ñoom lépp lu ñu am ba koy ndama, man am naa 100 te ndamoo moo ko. Parce que damay xam ne li lu waay yor rek Yàlla moo ko jox. Si yaa ngi dégg, man foofu laa ko teg, man ñoo ñëpp bëréew ñu. Jeex Jàmm bu arbitre ne prip, man ak Jeex Jàmm ñooy dugg si géew bi. Jeex Jàmm su ma koy mbugal si géew bi, du Talfa moo koy jàppale, du Boy Dakar koy dimbali. Loolu nag moom la engagé, bu ko neexam wax ñu ñëpp ku ñëw da ngay xaar.
Mais bu ñëwee combat déplacement latéral nangul nga jàpp ko, boobaa nu muy demee?
Waaye man lépp laa pare si làmb ji. Xalil làmb ji bu ko neexoon mu ñëw taxaw si air bi di bëre, ma fekk ko si kaw air bi ñu bëre. Voilà.
Ndax bi baa di nga maye parce que.
Aw ma lu may maye si làmb, aw ma lu may maye si làmb. Maye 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 boobu dee ko dégg rek. Billaay walaay, mën a bëre mi ngi tàmbalee ci ñu jekku la nga bëre. Nga jekku bëre. Nga jëli bëre, ñu jël si la nga bëre. Mën a bëre foofu lay tàmbalee.
Mais ñu si bëri nee neen daam lu ñu lay tiitalee mooy bu jaaree ci li nga xamante ne mooy wet gi.
Non, man aw ma lu may maye si làmb ji. Wet gi bi fa jaaree bañ war faa bëre. Ngeen tam ma dëmm si làmb jooju sooba Yàlla yonent bi.
Parce que mën a bëre foofu la, mën a bëre, mën a bëre, mën a bëre nekkul lan lay jekk nga daanu.
Dëgg la.
Si yaa ngi dégg? Mën a bëre da nga dañ lay jekk nga daan. Ñu jekk la nga daan, nga jekk daan. Xam nga jëli daan, ñu jël si la nga daan. Loolooy mën a bëre. Loolu boo ko gënee si bëre, lan mooy bëre?
Ndeysaan.
Man fépp laay bëre de.
Kon mën nañ xaar combat bu spécial.
Combat bu taxawee ñu bëre. Dinañ bëre ba loxo dem gémmiñ.
Combat bu saf sap.
Bu saf saf.
Combat bu nar a neex.
Ah, man doomu yëmbal laa, amul may bàyyi xel.
Mais da nga koy suukar wala ñu ciy def xorom?
Laa mujj déggoo ma de, poobar aana laay dem wuti ko. Laay poobar bu nekk feenee.
Ay.
Mbedd faas poobar boobu muy poobaree ginaar laay indi si làmb ji. Ku ko lekk doo toog doo taxaw.
Lu la jaral loolu?
Làmb ji ma ko jaral. Làmb ji ba ma ko jaral. Te bu bis baa, bu soobee Yàlla ak yonent bi, di ngeen gis beneen Diop 2. Nouveau phénomène de yëmbal.
Ndeysaan.
Bu bees tax. Bu la fin bu leen fay di ngeen ko gis, di ngeen ko découvrir bu baax a baax, di ngeen dund làmb quoi, bu la fin bu neexee Yàlla suñu borom. Yéen
Damay dégg le Messi de l'arène. Yaa ngi dégg? Dégg la Mbappé de l'arène. Boy Diop.
Boy Diop boo ko déggee, Boy Diop mooy le Christ de l'arène sénégalaise.
Ndeysaan.
Waaw. Déggoo ma de, instant yi maa ngi Al Nasar di ko yoolee. Lu leer laa lay wax.
Aca am na solo, ñoo ngi lay jaajëfal di la kontaane.
Waaw, xaw baax nag. Waaw, open press bi nag ci kanam tuuti la. Ñu dem teere mango. Yëngal ko ba mu yëngu, bégal waa yëmbal.
Soo mi day ñëw.
Léppay ñëw, soo may ñëw ak tous bés tax. Waaw. Képp ku ko rate nag, di nga tar loo li nga xam ne doo ko dabu si àdduna. Maa ngi si kóol ñëpp nag ñu teew si yëngal gësam. Incha Allah.
Promoteur bi le 20.
Waaw, Fallou Ndiaye di ko jaajëfal. Moom ndaw la te nee na ndaw yi ñoo ko ñor. Xam nga lu dul ndaw yi ñoruñu ko, te it ndaw yi lay teg loxo. Kon ñun Fallou amuñu faya, day ñaan borom bi dara teewul fayal ko boppam, parce que Yàlla ku mu fay moom di nga fayeeku. Xaw ma nag ku mu fayul. Waaw, bu la fayee teg la loxo, loolu nit mënul si yow dara. Dañ koy ñaanal tawféex. Xam nga ba mu dem ba ñuy tëgg ay centaine de millions, centaine de millions. Xam nga loolu lañ koy ñaanal, parce que ñun ba dara dul dara lañ doon tëgg. Waaw, kon buñ demee ba dara nekk dara nag, kon ñun war nañ ko sante. Waaw, parce que bu nee lëg bu lekkee alam na ko gërëmee cooy. Kon ñun Fallou lépp luñ doon si làmb rek moom la quoi.
Ndeysaan.